Yow mii di wax ak man, ñun ñii ci plateau bi, xam nañ ni justice soxlawul Madiambal Diagne.
Ah bon?
Ah.
Ku ko soxla kon?
Yow, justice luy yoonam ci xaalisu Ellipse projet? Ma affaire yi dañ ko xoolal, bu ko xóotal mel ne dossier dafa am.
Yow da nga jàpp dossier amul.
Déet, yow loo jàpp? Yow sa digganteeg Yàlla, loo jàpp?
Non.
Kan moo fay xaalis bi? Xaalis bi ñuy toppee Madiambal, ku ko jox?
Ellipse projet.
Loolu rek wax ji dafa àtte boppam. Procureur sañul autosaisir ci yow sa xaalis boo jël jox ma ko man, te yow réclamé woo ko, ñaxtu woo ko. Yow yaa nga toog, yaa ma ko jox ci sa teyu bakkan, amu ci sañ-sañ. Waaw, léegi li tax ñu jàpp Madiambal, li tax ñuy topp Madiambal, lu mu doon? Moo tax ma ne ñoom nañ génn. Gis ñi wax ni nañ defaat conférence de presse bañ defoon. Yu mel nii a tax dafa bari, yu bari dafa fulu ci bopp Sénégalais yi. Te ñoom ñuy topp nit ñi ñoo ko war a ñëw leeral. Procureur, c'est le maître de poursuite. Ñoom ñoo war a génnaat ne diw mii ñuy topp, lii tax ñu topp ko, parce que coow li commencé na bari. Madiambal ñëw na nag ba jaxase xel yi. Ñun seen xel yépp a jaxasoo. Ndax Madiambal nee na dañoo woo Ciré Clédor Ly, ne ko kenn Ciré Clédor Ly moo dem wax ak waa Ellipse projet ne leen yéen ñoru leen ñu, taxu leen ñoo jóg. Madiambal mii moo ñu tax a jóg. Loolu dafa garaaw de. Clédor a ngi ne patt nag, mel ne dara xewul, leeralul, waxul. Kon léegi ñun, su ma juumul, su ma déggee waxi Madiambal, mooy ñun suñ justice bi dañ koo jël di ci cibler ay nit, ci li Madiambal wax, te gisaguma ko weddi. Clédor weddiwul, waxul dara. Madiambal waxaat beneen bu gën a garaaw ne moom bi muy dem aéroport amutoon interdiction de sortie, opposition amul woon, dara amul woon. Ca aéroport ba lañ wootantee. Nee na Ousmane Sonko mi moo doon woote. Madiambal li wax dafa leer, nee na Ousmane a doon woote di coordonné ab jàppam. Waaw, léegi ñun kon moo tax ma ne ko bu yow bu ko tuddee justice am déet, neel Ousmane Sonko moo soxla Madiambal, war koo woolu. Boo ko tuddee noonu sax mu gën a nice. Mais bu dee justice moom rek, nañ wuti beneen rapport, mais du bii moom. Bii moom ba àddunay tukki, même buñ jàppoon Madiambal mandat dépp ko ak niñ def jabar yeeg doom yi yépp, bu ñëwee à la barre, yow buñ la jëloon nga nekk magistrat, boo taxawee li ngay njëkk a laaj mooy ana Ellipse projet. Ñoom buñ taxawee rek, parce que yow xaalisu Ellipse ngay lijjanti d'abord. Da nga naan ana waa Ellipse, ñu ne ñëw nañ wala ñëwuñu. Suñu ñëwul da ngay renvoyer, suñ ñëwaatul da ngay renvoyer. Buñ ñëwaatul nga ne Madiambal demal ñibbi, parce que ñun Ellipse lañ wax ne ñoom nga jël seen xaalis te ñoom porté wuñ plainte. Dossier bi sax boo ko tiimee, li ngay njëkk a lijjanti ana plainte waa Ellipse, ñoom ñii ne dañoo jël seen xaalis. Même le cas Mohamed Dieng ak Lat Diop noonu la demee, parce que dañ ne Lat Diop dafa def xaw ma extorsion de fonds lañ koy wax xaw ma. Waaw, fonds yi kan moo ko moom? Neewuñ Mohamed Dieng ko ko jox. Ñun ba tey man ñi ma gis ñu jàpp leen yépp jëlaguñ suñu xaalis ñun. Farba xaalisu Tahirou Sarr lañ ne Tahirou.
Xaalisu privé.
Maanaam Farba Ngom dañ ne xaalisu Tahirou Sarr a jox Farba Ngom xaalis bi mu jël. Wally Ballago dañ ne Amadou Sall la ko jox xaalis bi ci oto bu mu jaay. Kon yow Thierno, li nga war a introsé yéen seen li may wax seen journaliste yëpp nag nañ jóg, jóg jot na.
Mais li tax lu tax loolu di am mooy xaalis yooyu dafa jaar trésor.
Déedéet.
Looloo indi interrogation bi mooy xaalis bi jaar trésor. Lan moo tax xaalis war a jóge trésor dem ci loxoy Farba? Lu tax xaalis war a jóge trésor dem ci loxoy Wally Seck? Lu tax xaalis war a jóge trésor te trésor public la?
Xaalis yooyu jógewul trésor de.
Fu mu Fu muy jóge?
Déggoo ma ne la xaalis yi may lim nii ci ay nit la jóge. Dama ne xaalis bi déggu ci Farba Ngom mi ngi jóge ci Tahirou Sarr d'après li ñu wax.
Mais trésor la jaar.
Waa xaaral xaaral. Non, diggante Tahirou Sarr ak trésor egg guma ci.
Ok.
Boo fa eggee day gën a compliqué sax.
Dafa wax ne du détournement deniers publics. Du xaalisu nguur.
Maanaam
Affaire privée la, privé.
Xoolal.
Contrairement ak clameur populaire bi bu ñu ne par exemple.
Bàyyil, bàyyil.
Nit ñi non, en fait pour que Fatima mu comprendre.
Yow Ngeex gee li muy wax Fatima.
Moom trésor bi moo ko jaaxal, mais kii bëgg la wax affaire trésor.
Daa bëgg ma génne ko rek.
Li public la, li privé la.
Xoolal, bu ñu diggee ci trésor day gën a compliqué, parce que ministère des finances kon le procureur di commencé dagg bopp yi muy wàcc ba trésor. Farba mooy mujje. Gis nga Wally Seck nii moo waroon a mujje. Trésor la ñu war ngay war a commencé. Ki ordonné dépense yi, ki dem contrôler marché bi, ki ne ok mën nañ fay, ki signé chèque bi, ñooñu ngay njëkk a lijjanti seen problème.
Ndax trésor xaalis bu licite moo fay génn.
Voilà, maanaam tey bu ma lay misaal ci gàttal, li tax man sama analyse du sori. Trésor boo koy xayma mooy poste président de la république. Président Diomaye, poste bi mu yor, poste bi nga xam ne bu ca génnee ab sa sañu laa topp, mari xool sañu laa topp, kenn ci famille sax sañu laa topp ne sama xaalis papa da nga koo sàcc. Mooy trésor. Mais feneen foo jëlee xaalisam sañ nañ koo lijjanti. Trésor moo làmb ci poosam Fay Tahirou Sarr. Tahirou Sarr gannaaw ba mu séq ak Farba ay business, mu làmb ca poosam moom fay Farba Ngom. Kon bu ñuy topp te xoolal, Farba Ngom lañ njëkk a dugal kaso, doo ko indi Tahirou Sarr.
Parce que nit ñi dañoo wax ne naka lañ mën a tëjee fu woowee Farba te duñu woo Tahirou Sarr.
Te daa am yeneen yu biir du ci laxas, parce que dégg ngeen jaaykatu nebedaay bi naan Sonko Jomaay moo tëj Tahirou Sarr. Xaw ma dégg ngeen comme déet. Loolu nag dafa ñemewul wax ji. Wax ji am na lu ci dëgg, mais ñemewul àgg ci biir, ci fond bi. Te it maa ngi koy woo moom garabu garabu na wax dëgg gi lépp.
Mais yow xam nga dëgg gi, wax ko.
Lépp. Ah non, moom dama ne moom na wax dëgg gi.
Moom mi ko tàmbali.
Xam nga moom moo ko commencé. Ne Diomaye Faye moo tëj Tahirou Sarr. Pourtant Tahirou Sarr ak Farba bokk dossier de. Lu tax waxul ne Diomaye Faye moo tëj Farba Ngom? Kon am na ku tëj Farba Ngom, am ku tëj Tahirou Sarr. Na wax dëgg gi, na ne am na ku tëj Farba, mooy ka taxawoon Agnam ne dootul campagne, am na ku tëj Tahirou.
Léegi man moom ma jeexalee samay question, juste fii laay jeexalee.
Bàyyi ma tëj foofu, ma
Non, man fii laay jeexalee. Non, damay jeexal. Non, damay jeexal.
Li nga bind lépp doo ko posé.
Ah, yow mu ñëw. Man dama ne fu may foofu laay daanele ci mbirum justice bi ak CENTIF ak yooyu. Mooy ñun sénégalais yi ñoo war a organiser nag manifestation pacifique, ne yéen procureur yi defoon conférence de presse, kaayaat leen, ndax kat yéen a fi ñëwoon ne lii la demee, rapport yi nii yéen a ngi ci. Léegi kaayaat leen ngeen wax ñu.
Fonds force Covid yi.
Fonds force Covid yi fu mu mujjee? Léegi xaalisu jàmbur yii ngeen di topp ak rapport scientifique, kaay leen ngeen expliquer ñu comme parce que ñun suñ bopp yi fulu na de. Ku ko wax ak ku ko waxul, mbirum scientifique ful na bopp nit ñi, jaxase na xelu ñëpp.
Comme dette cachée.
Voilà, comme dette cachée. Voilà, noonu ko waxee.
Ndaxte Cheikh Diba nee na nañu bàyyi wax ji dette cachée.
Kenn du ko bàyyi nag.
Nee na Warul woon am.
Dinañ ko wax de.
Ça veut dire que daal ñun polémique nañ, léegi nañ jàll ci leneen daal. Abdou, xam nga bu ñu waxee espace médiatique, ñëpp a ci bokk, parce que dañu wax ne ci constitution bi, Sénégalais bu ne am nga sañ-sañ wax ci ni réew mi di doxee. Journaliste bi également ci rôle am la mu jox képp micro. Tey kon yow kenn mënul la génne ci njabootu média bi, non, média bi, parce que journaliste yi dañu bokk ci média bi.
Très bien.
Mais nekkul journaliste ñoom ñooy média bi. Abdou, tey lan nga gisee avenir u journalisme au Sénégal?
Waaw, xam nga man ne woon naa leen ngeen bind seen testament, yéen a bañoon a bind. Daouda Thiam moom dem na bàyyi en attendant mu wut na pour secours. Léegi yéen Ku ci nekk na nga wut loo jàpp.
Dem na daani dooleem. Daba sa nijaay bi ngi daan dooleem.
D'ici peu de temps mën ngeen a jëm ci yeneen catastrophe yi gën a metti yi. Kon ku ci nekk demal wuti foo jàppandu en attendant, maanaam bul presse bi rek bu leen ko def yaakaar heure bi na ngeen wut lu ngeen jafandu nii. Xale yi jigéen ñi sax ku ci mën a dem mbindaanu waale bay boo nga jéem ko mën a def.
Mais ci nit ñi démb seetaan naa la yow ak Maimouna Ndour Faye, mais ci nit ñi nit ñuy en tout cas pointé du doigt, di ñuy xas, di wax que ni en tout cas Sénégal bu amee problème ñun bokk nañ ci. Yow jàpp nga ne ñun dañu war a réformer.